Moom mii di Bukki ma ngay dox ca àll ba di wut ay pexe yu mu mën a def ngir matal li ko Njomboor sant. Maanaam Njomboor wax na ko ne ko fexeel ba xam kan moo yóbbu doomu golo yi ak fa mu ko yóbbu, mu andi ko, ak lan moo ci xew ngir ndawal la nga xam ne dig nañ ko ko. Bukkee ngay dox di xalaat yan pexe la mën a def ngir mën a wax dëgg bi te du ci feeñ. Loolu nag nekk na lu jafe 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 jafe. Jamono yoo xamee ne moom segg ma nga ca bërëbam ànd ak naqar loolu ak xol bu jeex di wax naan:
Waaw, man waxtaan naag sama njaboot gi, mboolem rab yi dëkk ci àll sowu te ma yilif leen, ne leen ndawal gi ma tegoon ci ginnaaw àll sàngam, xamuñu ban xeetu ndawal la, waaye dama leen koo junj rek ne leen ndawal gi ma tegoon ci àll sàngam, kan ci yéen moo fa ñëw jël ko? Ñoom ñépp ñu wax ne àll boobu nekk ci ginnaaw këram kenn mësu faa teg tànkam te kenn ñemewu faa teg tànkam, du ci dox suuf yi, du ci ñanaaw yi, kenn ci ñoom ñemewu faa teg tànkam. Kon nag kan moo ñemee ñëw ca bërëb ba jël ndawal ga? Waay waay, lii bukki rek la mën a doon, mënul doon kenn ku dul bukki. Lii moom mbir la bopp, duma ko bàyyi noonu, dinaa ko topp, ndax wor gi ma bukki wor dafa yomb trop. Coono bi ma daj ba jël ndawalu doomu golo yi, ndawal ga ne mes ne menteng, gisuma ko, teguma ko bët. Lii daal ca dëgg-dëgg du yoon, war naa ci jug bu baax a baax a baax a baax a baax. Bukki nag maa ngi wër ci Carrefour bi rek ngir dajeek moom. Ay bu ma dajeek moom, xaw ma ndawalam neex na, xaw ma neexut de, waaye dinaa ko rey lekk ndawalam. Benn déggoo dootul amat sama diggante ak moom. Workat bu mag la, rab bu bon la, bu bari ay wor, kenn du jëflante ak moom. Fi mu ne xam naa ne li muy wax gëmu ko, dafa jàpp ci xolam li dal magam, mu jàpp ne man am naa ci yoon te lépp di gaynde. Xam naa looloo tax mu bëgg maa wor. Ni mu bëggee woree gaynde noonu la ma bëggee wor. Mën naa ko def man su ma fekkee ko wor ay njabootam, wor ay famem, ma ñëw ne damay ànd ak moom, bu ëllëgee ni mu def ay famem noonu la may def. Ku wut àndandoo dangay xool ci ki nga xam ne mbub mi mu sol boo ko nattee mu jot la, waaye koo xam ne ku mu àndal wor la, ca dëgg-dëgg soo àndeek moom day yàgg yàgg waaye dina la wor. Kon sama ànd ak bukki moom jeex na tàkk, dootul man ak moom. Waaye nag duma bàyyi mu sedd mukk, ndax fit bi mu am ak ñeme gi mu am ba ñëw ci àll bi daal di jël ndawal gi, loolu daal nekk na loo xam ne duma ko bàyyi noonu, faw ma topp ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Noonu nag la Bukki daldi xalaatee benn plan. Noonu mu dem seeti xar, ndax gis na xar kenn la ci rab yi nga xam ne moom moo leen fi andi. Ba noppi itam daf ko ñaanal njekk gaynde ngir mu dëkk ci àll ndeyjoor. Xar itam dafa jàpp ne ci njabootam la bokk, kon war na mën a utiliser xar, jëfandikoo xar ngir li mu bëgg mu am ko. Bukki ba mu ñëwee ca xar daldi koy fekk fa mu nekk, mu daldi ne ko:
Ah, sama doomu ndey, sama xarit xar, namm naa la, yaa ngi ci jàmm? Ah, yow temps yi jafe nga de. Yow bi ma la andee ci àll bi ba léegi danga ma bàyyi jël sa yoonu bopp. Ah, waaye yow loolu du noonu, man sa waay la, dangaa war a toog boo ma gisul sax ñëw seet si ma. Àdduna amul solo.
Waaw Bukki, dëgg nga wax de, maa ngi koy jéggalu bu baax. Xam nga rek jamono yi sama doom dafa xawoon a tawat, dafa lekk lu mu warul lekk, di wocc wocc yu metti, mu doon ko wutal ay gàncax yi mën a saafara wér-gu-yaramam, ba tax na ma xawoon a gëj a feeñ lool ci jotaay yi.
Waaye ba ñuy rob golo dey doon naa la gis te itam doon naa la bàyyi xel. Maa ngi koy jéggalu bu baax. Ca dëgg-dëgg de li nga wax mooy dëgg. Lépp lu ma am ci àll ndeyjoor bi, ginnaaw Yàlla yow la. Ba tax na sax nag waxtu wu nekk ak bés bu nekk maa ngi lay delloo njukkal bu baax te di la sant ndax sa jëf yu baax yu rafet ci man.
Ah waaw, dëgg la. Loolu dara, ñoo ko bokk. Yow sama lépp nga, yow sama lépp nga. Waaw, sama xarit nga, dangaa baax lool ndeysaan, moo tax ngay fàttaliku. Waaye man moom la ma la waxoon rek, maa ngi sa ginnaaw. Lépp loo am ci jafe-jafe rek wax ma ko, bu ko defee ma taxaw la ci. Yow ñoo far. Waaw, am na nag mbir mu ma bëgg. Waaw, te yow rek laa ci yaakaar, bëgg nga jàppale ma ci te Yàlla rek tax. Waaw, bëgg naa daal moom su ma la ko waxee nga defal ma ko ni ma ko bëggee. Waaw, benn plan la daal boo xam ne daal yow rek laa ci yaakaar. Waaw, ndax noppi nga ngir defal ma ko?
Ah waaw, bu baax a baax a baax Bukki. Yow lépp loo bëgg rek man noppi naa ngir ànd ceeg yow. Na nekk jàmm rek loo xam ne dinaa ko mën, waaye bu dee lu may mën la day, waatal naa la duma xaar sax, dinaa ko def ca na mu waree. Ndax nag yow lebal nga ma lool, dama la ko war a fay, waaye waruma la tànqam lu benn yoon ci say bëgg-bëgg.
Waaw kay nag, xam nga golo dafa am jafe-jafe ak ki nga xam ne mooy gaynde laataa muy faatu, ba tax mu dawoon beru. Jamono yooyu nag gaynde daf ma faa yebaloon man ak njomboor ngir ñu dem waxtaan ak jàmm. Man nag dama daan waxtaan ak moom, waaye golo dafa dëgër bopp, dafa mujj daal di bañ gaynde lool, di wut ay pexe ñeel gaynde. Noonu nag ma doon doxantu ci àll ba ba mu yàgg rek daal di daje ki nga xam ne moom mooy segg. Segg daal di may jàpp nar maa rey. Ma ne ko jéggal ma, mu ne ma ngir ma jéggal la dafa am loo may defal. Ma ne ko loolu mooy lan? Mu ne ma dama bëgg nga fexe ba yóbbu golo ak jabaram ñu sori àll bi. Bu ñu soree àll bi, man dinaa ñëw daal di jël doomam, ñaari doomam yi daal di leen rey. Bu ko defee ndawal gi dinaa la ci may. Xam nga rek man ni ma mel ak ndawal, te boobu tiit naa, aw ma pexe. Tax segg yow yaa ma ko gën a xam, ndax gis nga fi mu jaar ak yow. Kon xam nga su ma la waxee loolu di nga ko gëm. Te segg sax damaa yaakaar ne dafa gëm ne man maa la rawale. Xëy na dégg na lu mel noonu wala mu njortu ko ba tax mu singale ma. Te man itam bëgguma woon dee, ndax xale bu ndaw laa, def ko ma fenn. Loolu nag moo tax man itam ma daal di koy defal loolu. Waaye segg daal daf maa wor. Fi mu toll nii dafa dem jël doomu golo yi, ba mu leen di jël banaana lay jël andi ko, fexe nax leen ba ñu wàcc, mu songu leen daal di leen faat, yóbbu seen ndawal ca ginnaaw wàllam foofu nga xam ne kenn du fa dem. Ba noppi ma ñëw ngir mu jox ma sama wàll, mu ne ma ndawal gi réer na, dàq ma nar maa rey. Fi mu toll nii man ak moom daf may wër di ma tëkku. Xam naa nag bis bu ma gisee dina ma faat. Moo tax àll ndeyjoor bi bëgguma koo génn. Waaw, léegi nag loolu yépp ki nga xam ne mooy segg moomu ko def.
Yii Bukki, man tiit naa sax. Laay, kon lii yëpp dox na sa diggante ak segg? Lii yëpp xew na fi sa diggante ak segg? Laay, wuu, segg dafa garaaw. Segg moom man bu ma déggee turam sax damay tiit. Lii moom wóoratul. Léegi lan nga bëgg nag ma def ko? Ah, fi mu toll nii tiit naa lool Bukki, su ma la waxee dëgg moom. Wuu, waxi segg moom daf may tiital moom.
Loolu nag moo tax ma bëgg ñu lijjanti mbirum segg une bonne fois pour toutes, maanaam lépp daal di jeex benn yoon. Léegi nag da ngay dem nga wax gaynde lépp li xew. Léegi sama diggante ak yow lu ci xew nag bu ko wax, bu ko wax itam ne ko xamoon nga ne segg moom ci boppam moo complot ak mbaam àll ngir rey ki nga xam ne moo complot ak bukki bokk ngir rey mbaam àll. La xewoon li passé moom bu ko wax, ndax loolu soo ko ko waxee damay ragal bukki ubbi ab blanquette, te loola bu ko defee mën naa dema dema dem ba mu feeñ, sama tur daal di cay feeñ, ndax man maa la nëbbaloo woon mbóot moomu ne la bu ko wax gaynde mukk, te àdduna dafa gudd tànk. Léegi li ma bëgg daal mooy boo demee wax ko li xew rek, xamal ko ne ko daal ci gàttal ki nga xam ne moom mooy segg moo fa indi banaana, wax ko daal li xew yépp. Waaw, loolu daal laa bëgg. Soo ko defee, ah, man de dinaa kontaan ci yow lool, te.
Te itam dinaa woy di la taxaw, di la aar ci lépp. Waatal naa la ci Yàlla, lépp loo soxla itam di nga ko am. Waaye nag danga koy def de. Boo ko defut nag moom, sama diggante ak yow du neex. Loolu daal xam naa ko.
Waaw Bukki, loolu kay moom laa war a def, ndax xam naa ne loolu mooy sama jàmm. Ndax li tax ma jàpp ne loolu mooy li gën ci man tey jii, boo seetee ne bu segg deewee, dinaa am jàmm, am liberté. Su boobaa su ma wëllëree yi nekk àll soowu sax, dinaa mën dem di leen seeti ji, dinaa nekk sécurité ak jàmm. Waaye ki nga xam ne mooy segg, fekk muy dund du ma ne ci jàmm. Te gaynde xam naa ne bu yëgee lii moom dina dem xeex ak segg. Xam naa ne nag xeex ba dana métti lool, waaye bu ma sama xalaat naxul, ah, yaakaar naa gaynde moo man segg. Kon li nga wax ni sa xalaat la. May ma feek suba, dinaa gaawantu dem mbokk gaynde nu mu gën a gaawee.
Ah xar, feek su ma yàgg na de. Doo gaawantu rek dem fa rek nu mu gën a gaawee? Moo ma gënal de. Bu doon sama sago de, léegi nga dem fa wax ko ko. Waaw, ndax àll bi ñëpp nekk ci jàmm. Ah, defal loolu rek.
Dëgg la Bukki, waaye mënuma def loolu ndax sama doom wéerul te naa ko war a toppatoo. Waxtu wi xaw naa naaj, bàyyil ba suba rek. Su ma xëyee suba teel dinaa dem wax ak gaynde, li ma wax lépp dinaa ko wax. Yow dala la sa xel rek.
Ci noonu nag la gaynde daldi woolu ki nga xam ne mooy Njamala. Bi Njamala ñëwee, gaynde daldi waxtaan ak moom, daldi ne ko:
Jamono yi ñu toll ginnaaw njomboor, mën naa ne yow yaay ñaareelu rabu àll boo xam ne wóolu naa la ci mbir yu bari, te itam damay diisoog yow ci mbir yu bari. Am na nag lu fi xew, enquête bu ñu nekk di ko def. Man nag du may faral di nëbbu, ndax amul lenn lu may ragal wala kenn ku may ragal ba tax may nëbbu. Waaye lu sotteegul jarul wax, ndax enquête boobu ñu ko war a topp ñu ngi koy topp ci ki nga xam ne moom mooy doomu golo. Waaye soo gisee ma woo la ngir waxtaan ak yow, mooy dafa am kenn ci njaboot gi koo xam ne yow laa ko féetale, mu féetewoo ak yow, muy Suñel. Suñel daal ca dëgg-dëgg bi mu fi ñëwee ba léegi ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund. Xaw ma nag yow lan nga ci xalaat, ndax moom doomu Suñel, moom Suñel ci boppam moo am jafe-jafe ak doomu golo, te man damaa jox jël dëgg bi daal di koy jox ki nga xam ne mooy Suñel, ndax Suñel laaj naa ko mu wax ma, yow itam waxtaan na ak yow. Xam naa ne golo dañoo mën a tooñ, waaye nag moom mën naa fexe moytu doomu golo ba du ko lor, wala bi doomu golo dawee songu ko, mënoon naa daw ñëw ci man, waaye mu daal di koy bankal yaramam bi ba dëgg jam ko ba mu gaañu. Tey looloo indi woon jafe-jafe bi ba tey gis nga golo faatu na, ay doomam réer nañ mër, xamuñu fan lañu nekk, xamuñu dee nañ, xamuñu dund nañ. Loolu nag moo tax ma ne naa la woo ngir wax la daal nga gën a waxtaan ak Suñeel mu gën a moytu, ndax deewu golo bi métti na ma lool, donte ci man la jógee, ndax bu doon sama sago njaboot gi ñëpp dañuy ne ci jàmm, kenn du am jafe-jafe. Te golo itam wóolu woon ma ak doyloo ma taxoon na mu bàyyi lépp daal di ñëw féetewoo ak man. Xëy na nag bu jafe-jafe bi amee bañ laal doomam digganteem ak Suñel, ci la moo wonee ginnaaw ba li xew lépp xew. Moo tax ma ne naa la woo ngir laaj la yow ana yan taxawaay ak yan xalaat nga ci am.
Waaw nijaay gaynde, li nga wax di dëgg la. Am naa ci kersa lool tam ci li nga xam ne xew na ci Suñel ak doomu golo ba lii xew yépp xew. Waaye nag gaynde, man ak Suñel bokkuñu dara, bokkuñu dara. Jàpp gi ma ko jàpp dara waralu ko lu dul yow, ndax yaa ma woo ba mu ñëw nga dénk ma ko boole ñu. Ndax moom Suñel man maa ko fi andi, dëgg la, waaye laataa ma ko fi andi itam moom mi nga xam ne mooy Suñel daf ñoo fekk ñuy waxtaan man ak ki nga xam ne mooy Mbonaan. Sunu waxtaan woowu ca lañu Suñel daal di feeñoo ba ñu gis ko daal di ko fiy andi. Li ma la mën a wax daal lenn la mooy yow daal yaay kilifa gi. Soo jëloon dogal ne na Suñel génn àll bi, noppi naa ngir ànd ceeg yow. Awma ku may faral, awma ku may bàyyi, benn kilifa laa am te mooy yow. Moo tax nag cër bi ma am ci yow itam yaa ma ko may. Ba tax na daal bëgg naa te dëgg-dëgg lépp loo jël ndogal rek man jarul nga ma ci tàggu, fekk si naa la ci, ndax man lu la neex neex na ma.
Déedéet Njamala, àdduna du nii. Donte dangaa bëgg wax lu ma neex, waaye d'accorduma ak yow, juboowuma ak yow ci ni nga waxee. Kàddu gi dey du kàddu ngor. As gor day man wëllëreem. As gor day man wëllëreem. Dangay man sa wëllëre. Kii nga xam ne mooy Suñeel, sa wëllëre la, nga bëgg ko nga bañ ko, ndax ba muy neex yéen ñaar la woon. Nga gis ko mu wax la loo doy, nga daldi ñëw wax ak man. Ba ngay wax ak man, danga ma doon ñaan ngir mu bokk ci njaboot gi. Kon tey du dem ba jamono toll fii mu am jafe-jafe kenn nga bëgg ko woon ginnaaw, loolu du jëfu gor. As gor day gore ba dee, ndax léeg-léeg Yàlla day boole ñaar ngir seetlu leen, te kenn jafe-jafe bu diis ak nattu bu diis, di xool ka ca des naka lay taxawee. Lu nattu ba diis diis diis, ka ca des bu ñëwee ngir jàppale ko, Yàlla mën naa teggi natt ba mu woyof toll. Su ko defee Yàlla jeexal nattu ba, ndax jamono day changer, day wëlbatiku, day soppeeku, te àdduna lu ne fi mën a xew. Àdduna day jaune ba mu yàgg mu xëy verte, verte ba mu yàgg mu xëy rouge. Kon yow melal ni nga mel te fexe say jamono, sa jikko dara bañ cee soppeeku. Waaye kuy def bu neexee nga ànd ak moom, bu naqaree nga war ko ginnaaw, dootoo nekk ab gor, te bis buy neex dootoo ko fekkee, te itam kenn dootu la nawlooti. Loolu laay bañ mu dal la. Mu neex la ak mu naqari la, Suñeel sa kóllëre la, man maa leen boole te Yàlla boole na leen. Kon taxawaay bii nga am nekkuloon loolu lay xaar ci yow. Dégg naa sa wax, man dinaa xalaat naka lay doxee ci mbir moomu. Baax na, mën ngaa wéyal saw yoon.
Noona Njamala daldi rus lool, am kersa ci li ko gaynde wax. Ma ngay wax di ñaan gaynde ngir mu jéggal ko ni mu waxee, ak itam bëgg a dellu ginnaaw ci version bi mu doon waxee. Waaye gaynde mënu koo déglu, ndax li mu bëggoon mooy ki nga xam ne mooy Njamala daldi def jëfi gor.
Da ngay photo sa loxo yónnee ko ko rek, mu wax la lépp li nekk ci yow. Serigne Cheikh Jamil, ñëpp ràññee ko ci xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu seet ak listixaar. Day def listixaar yu leer ci Alxuraanu Karim bu tedd bii ba noppi itam day seet ci wàllu loxo, maanaam xiraatul kafi. Te nag ci wàllu astrologie amu ci morom, ndax dalay tànnal jaaru bi ànd ak sa bidiw te gën ci yow. Lii di wàllu nopp, boole ay diggante ba mu ritax lool, amu ci morom. Yow mi sa soxna wan ginnaaw wala sa borom kër wala sax koo bëgg a takk te caaxaan taxulaa jug, woo ko ci numéro téléphone bi: 78 658 42 42, 78 658 42 42.
Ah, man Njamala ruus naa de, am naa gàcce lool sax, gàcce gu rëy rëy rëy. Xoolal tey jii ni ma doon waxee ngir bëgg lu neex gaynde, ndax place bi ma am ci gaynde, nekk ci wetu gaynde, te muy lu ma yàggoon a bëgg ba Yàlla dogal ma am ko, gëmewuma ko ba tax na lu koy ñoŋal bis bu set ci laay xëy di ci gont. Bi ma gaynde woowee wax ma, dama génne sama responsabilité ci Signel ngir des man kenn rekk di am place ci gaynde. Waaye ndeke loolu ma def màndargab jikko bu ñaaw la, màndargab jaam la ko goree di. Jëfi jaam ji ma wane ci kanamu gaynde suufeel na ma ci kanamu gaynde. Ragal naa ma ñàkk place ma am ci kanamu gaynde, ndax ragal naa gaynde dootul soxlaati dara ca xalaat ba woolu ma. Ay man, lan laa def nii ba toog? Ay waaye aka neexoon ma jël défense sama wëllëre bi nga xam ne mooy Suñel. Te gaynde li mu wax dëgg la de, ndax Suñel depuis boobu ba léegi saa bu xëyee dina ñëw sama kër seet ma, lu nekk dana ci ànd ak man. Léegoo léeg sax mu jël teraanga ca àll ba daal di koy ñëw daal di ma koy jox. Kon nag sama wëllëre la, kon waru moon a waxee nii ci kanamu gaynde ngir daw responsabilité. Tey loolu nar na ma xañ ma ñàkk palaas ma am cotu gaynde. Lii dey njàngale mu rëy la ci man, dinaa ci gën a jànge àdduna. Ku ma Yàlla booleel ma téye ko ak sama fukki loxo.
Jamono boobu nag xar dem na seeti gaynde, ndax xam ngeen ne xar bukki yebaloon na ko ngir mu dem wax gaynde li xew te bum ci feeñ. Waaye xar bi mu ñëwee daldi ñaan gaynde audience, ne ko dama laa soxla woon ci mbirum golo. Gaynde daldi koy déglu. Xar daldi wax gaynde kàddu yi.
Nijaay gaynde, dama fi ñëwoon ngir waxtaan ak yow, waaye balu la àq mbir moo xam ne waroon naa la ko wax ba may door a ñëw, waaye bukki moo tax waxuma la ko. Bukki nag moo ma fi yebal, waaye ñëwuma fi ndax bukki, dama fee ñëw ngir sama bopp. Bukki nag ab noon la boo xam ne war a ko tax a jóg, ndax bi nga xamee ne mbaam àll dee na, man li taxoon segg bëggoon maa rey mooy dama gisoon mbaam àll daldi biñ koy rey, bukki mu mag ma ak segg ñoom ñaar ñoo ko rey.
Loolu nag moom laa wax ki nga xam ne mooy bukki mu ndaw bi may ànd ci yow, waaye daf ma wax ma nëbb ko. Ba nii nii daf maa wax ma nëbb ko, waaye man maa ñëw ngir wax la ko, te am naa ci firnde yu leer, ndax bërëb ba nga xam ne muy bërëb sàngam fa ngeen ko fekkoon, bërëb boobu lañ ko suul. Kon xam nga ne man yëg naa li xew te xam naa ko. Te itam ki nga xam ne moom mooy segg xam ne xam naa ko, moo taxoon mu bëgg maa faat, di ma wër pour rey ma. Loolu moo tax ma rëcci di daw ba dajeek bukki mu andi ma fii. Bukki moomu nag démb ñëw na sama kër, nee na ma moom moo def ay pexe, moom ak ki nga xam ne mooy segg encore. Kon day wane na bukki ak segg ay complice lañ. Donte ne nag bukki nee na ma da doon dox dajeek segg, segg nar koo rey, daal di koy menacé ne dafa bëgg doomu golo yi nangam nangam, mais li mu wax lépp yenn wul maanaa te gëwuma ko. Xam naa ne daal moom bukki moo complot daal di jël golo ak jabaram yóbbu leen. Segg daal di ñëw ginnaaw andi fa banaana ndax doomu golo yi ba ñu wàcc, doomu golo yi daal di wàcc, mu jàpp leen daal di leen rey. Ba mu leen reyee nag yóbbu na leen ginnaaw këram bërëb sàngam. Léegi nag ba mu leen fa yóbboo, bukki fekk na ko fa, ñoom ñaar ñu daal di séddoo ndawal ga. Lii daal mooy li ma xam, lii mooy li ma xam. Yow xar, li ngay wax nii doy na waar de. Ana lan mooy firndeem? Lan mooy firndeel li nga wax nii? Waaw nijaay gaynde, li koy firndeel mooy boo demee ca àll sàngam, garabu ron gu mag ga fa nekk ca ginnaawam, di nga fa fekk tànki doomu golo yi ak bopp doomu golo yi. Soo xoolee nañ leen reyee, di nga gis ay traces. Boo fóontoo xet gi, di nga gis tànki segg ak bëñi segg ak xetu segg. Di nga xam ne ñii segg moo leen rey. Ba noppi jël seen ay cër sànni ko, ma daal di for cër ya yóbbu ko ci ginnaaw garabu ron ga. Te segg ak bukki ñoo complot def loolu. Te segg ak bukki ñoo complot def loolu.
Noonu nag la gaynde daal di xiiru rek, daal di daw ngir dem songi ji segg ak bukki.